Ok, léegi def nañ installation d'eau bi quoi ba pare. Léegi réservoir d'eau bi moo nekk nii, def nañ raccordement yi, léegi taal nañu pompe teen bi quoi. Léegi mi ngi duy actuellement nii. Léegi fii Mboro la quoi. Ok, phosphate bi ngay seet na leen, fii mooy Mboro. Léegi installation moo nekk nii, raccordement d'eau yi ñoo nekk nii quoi. Fii comme teen la, soxlawul muy am ay clapet, comme eau de ville bi nekkul mooy ñëw dugg ci suuf, di bañ a dugg ci suuf quoi, di yéeg ci kaw pour muy def trop plein di tuuru. Mën na nekk sotti rek ak wan quoi. Léegi mu ñëw servir fii. Léegi alimentation yi moo nekk nii quoi, benn moo jëm ci étage bi ci kaw, benn bi ci suuf, benn bi dama dem ci jardin yi ak yooyu quoi. Amul comme ça yow nga ubbi ci suuf léegi ci kaw di perdre ndox, yëpp ay bokk trait de niveau quoi, ñooy bokk même niveau ci ndox bi. Ok, léegi mu ngi duy fii si kaw. Waaw, léegi teen bi mooy dox noonu quoi. Léegi installation bi après day am installation électrique boo xam ne léegi mooy fonctionnel comme automatique. Lii groupe la quoi, mais dañ koy defal ay après bu courant bi ñëwee ay combi flow lay am yoo xam ni mooy taal boppam di fay boppam direct, amatul laal quoi. Heure bu demee réserve comme fii rek, bu dikkee ba fii réserve, wala ñu mën nañ ko régler fii wala fii 200 litres wala 300 litres, mu déclenché waat, lii ba fees taxawaat. Ok, léegi installation yi ku ci bëgg rek contact bi ngay am noonu quoi.